Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Ba tey rek ci ñenn ci xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee mbir mi, toogoon ci géej gi. Ça va booy, nuyu naa la.
Doo gis di grand mi ñëw, ñu ne nañu foofu nag, ñu ne ñoo gis grand di gas teg dugal ko foofu. Léegi ñu yaakaar ne mbalit la suuf ñu nag, ñu ñëw xoole gis yàpp si la dañ ñëw policier ñu taxaw foofu, ñu ñëw policier ñu ñëw xool ko gis ko, ñu suli ko.
Yéen bi muy ñëwee di toog di ko suul, gisoon ngeen ko?
Waaw.
Ngeen yaakaar ne lan lay suul?
Ñu yaakaar mbalit lay suul nii rek. Gars yi ñëw si la affaire lañ gis nag, ñu ñëw lañ gis yàpp bi boo policier ñëw si la ñu suli ko ba pare, ñu ñëw policier woo sapeur, sapeur ñëw ñu suli ko, ñu gis yàpp bi dagat, gisuñu tànk, gisuñu loxo, gisuñu bopp.
Gisoo leen tànk, gisoo leen loxo, gisoo leen bopp. Ki ngeen gisoon mu koy suul, après nu ngeen ko gisaatee, dafa daw wala?
Ni la aw daw.
Nii la aw daw.
Waaw.
La moo tax mu daw? Yéen a gis li mu suul moo tax mu daw wala?
Ñoo da nga ko gis mu suul ci leen la daw. Presque 9 heures daal, xaw ma 8 heures. Lañ ko gis mu 9 heures la, 9 heures, waaw.
9 heures ngeen gis ko mu taxaw fii nii di ko suul. Baax na ba tey, jërëjëf.
Wasalaam. Oto sax lañu wàcc bi si oto. Oto bi lañu wàcc si oto.
Ci oto la ñu wàcc.
Oto bu ñuul la
Oto bu ñuul la ñu wàcc ñëw.
Kat kat. Waaw, si lañu wàcc rek ñu suul ko.
Ñëw suul ko. Yéen a ko fekkee, yéen a woo nit ñi ñu ñëw gis ko après li nga xamante ne moo xew fi yëpp daal. Jërëjëf.
Wasalaam.
Acca ba tey gis nga yoole ci ay information yi nga xamante ne rek ko jëlee ci ndaw yi nga xamante ne ñoo fekkee mbir mi am fii nga xamante ni moo di Cambérène 2, ci ndaw li nga xamante ne nag dañ ko fee suul di ab liir. Ma jéem a
Xale bu ndaw.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu ngi fii nga xamante ni moo di plage bu Cambérène, ci ab information bi nga xamante ne nag am nañ ko fii ci benn waay boo xamante ni nag dafa ñëwoon fii suul fi li nga xamante ni moo di liir, ginnaaw ba li nga xamante ni nag moo xale yi nga xamante ne ñooy ne ci géej gi gis ko. Ci noonu rek la daal di taal scooter am, daal di daw nag. Mu doon loo xamante ne nag mbir mu doy waar la ci li nga xamante ne moo xew fii ci Cambérène 2. Yaakaar naa ni réaction bi nga xamante ne nag moo fi fekk, police ñëw na def constat ak liggéey am solo boo xamante ne xëy na jël nañ li nga xamante ne moo di corps bi ñu fi suul fii ci Cambérène 2. Du doy waar loo xamante ne nag ni ki sànq nag lañ ko ba tey rek ci ñaawteef yi nga xamante ne mi ngi am ci réew mi boobu ak léegi, ñu di koy naqarlu. Dinañ xool ñenn ñoo xamante ne rek mën nañ leen am réaction, ñu am leen pour jéem a am li nga xamante ne moo di seen kàddu ci mbir mi fi xew. Mbokk yi, ba tey rek ci gis li nga xamante ni tey fii la ñu defee mbir mi. Gis nga bàmmeel bi nga xamante ne nag xale yi daal dinañ ko defal ba teg ci pono bi. Fii la waa ji doon suul li nga xamante ni moo di liir bi. Après nag ci noonu la ko taalibe yi daal di gis ak xale yi, mu daal di daw. Gis nga mbir maa ngi nii ak yi nga xamante ni moo di Cambérène 2 fii la xewee. Waaye ba tey ñu ngi jéem a am ñenn ñi nga xamante ne rek ñoo fekkee mbir mi, ñu jot ci tuuti ci li nga xamante ne moo di ay leeral lekk ci li xew fii, muy doon ñaawteef boo xamante ne nag jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci Sénégal, mu bëri fi lool loo xamante ne nag doy na waar. Information yi nga xamante ne rek ko jëlee ci ndaw yi nga xamante ne ñoo fekkee mbir mi am fii nga xamante ni moo di Cambérène 2, ci ndaw li nga xamante ne nag dañ ko fee suul di ab liir. Mu doon mbir mu doy waar boo xamante ne nag ñu ngi koy naqarlu ba baax. Waaye police ak gendarmerie ñëw nañ fi di def li nga xamante ne aussi moo di seen enquête ngir jéem a teg loxo ci nga xamante ne moo waral jëf ji fii nga xamante ni moo di Cambérène 2.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.